Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya wal mursalin, Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa man ahsana fi diini lislaam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, góor ak jigéen, ci nuyoo bi nga xam ne Yàlla moo na ko tànnal ci Alquraanul Karim, muy wa isaa xayitum bi tahiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha, te muy firi rek assalaamu aleykum. Di njëkk a ñaanal, di siyaar, di ndokkeel sun kilifa ñun ñëpp, saahibul fadila Cheikh Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mahamadul Bachir, moom mi nga xam ne moom la Yàlla dogal caabi kër Serigne Touba nekk ci loxoom. Ñuy war di yittewoo toujours di ñaan ci barke Alquranul Karim, barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke maamam mi koy liggéeyloo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sun boroom gën na ko fee bàyyil mu yàgg te wér ba fanam wi di kiimaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax bu Yàlla dogalee nga am kilifa gu mat kilifa, nga xam ne saa bu waxee wala mu jëf, yow mi njabootam da ngay siggi, kooku ñaanal ko, ñaanal si bopp la. Moo tax Yàlla na ko Yàlla dëgëral ba yéeneem juree jim ëmb ngir lislaam ak lu gën a taaral yoonu murit, Yàlla na ci am lu kawe njortam ci barki Alxuraan ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, moom mboolem ñi mbokkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, góor ak jigéen, ak ñun murit yi ak julliti àdduna bi yépp. Noonu tamit lañ koy ñaanale mboolem kilifay tarixa yi, Yàlla na leen Yàlla dëgëral, dëgëral seeni njaboot. Mboolem jullit yi génn àdduna fii ci Gabon ak Sénégal ak àdduna bépp nekk barsàq, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen rëcc rëcc yi nga xam ne moo leen dab ci àdduna. Njaboot yi ñu bàyyi àdduna, góor ak jigéen, fu nu mën a ne ci àdduna bi, Yàlla na leen Yàlla xëy ci siraatal mustaqim. Ñu yàgg fi di leen ñaanal, di leen saraxeel, te lépp lu ñu def Yàlla may leen xabul ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, barkeb borom Daaru Salaam di Maam Cheikh Anta. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñu jël kàddu gi nag ci ndigal, ndax yoonu murit day yoonu ndigal. Serigne Sidi Mbacke di doomi Serigne Asfala Mbacke, waajuram ma xam ko bu yàgg bi may jàng alxuraan Touba. Jëmmam ji teew fii moo fi Serigne Moudou Mamoun, waaye moo fi Maam Cheikh Anta di leeru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon nuyu bi nuy nuyu kilifa yi teew ci barab bi, ci moom la war a tàmbalee. Alxuraan nee na: walaysa al birru bi an taatul buyuta min suhuriha, walakin al birru man ittaqa wa aatul buyuta min abwabiha. Kon Mbàkke, ñu ngi lay jox sa manzila, muy sa wàccuwaay bi la Yàlla jox ci keppaaru Cheikh Ahmadou Bamba ak sa maam, Maam Cheikh Anta, te turam dëgg di Sidil Muxtaar. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa yaram, eggale say mébét ci barkeb Maam Cheikh Anta. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu teew gii nga fi teew, yàgg ànd ak ñun bis bi teew fii. Di nuyu bu baax tamit Serigne Cheikh Mbacke, gis nañ ko ci jataay bi, di sëtub Serigne Mbacke Kajoor, di rakki Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne ci histoire yoonu murit dañuy wax ne ñaari jëmm rek ñoo nekk fii ci àdduna ba dem barzaq, tooñun Yàlla, tooñun mbindeef, ñaar ñi. Te loolu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne du waxe bakkan moo ko wax.
Muy Maam Mor Jaara magi mag, kenn ku nekk xam li mbokk ak Cheikhul Khadim ak maami Serigne Cheikh muy Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor. Nee na ñoom ñaar rek laa xam ñu ne ci àdduna ba dem tooñun Yàlla, tooñun mbindeef. Loolu nag lu jafe la. Kii mi ngi génn àdduna 1921, kii mi ngi génn àdduna 1908. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di nuyu Serigne Moustapha Fall, di leer ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waajuram mooy Serigne Sidi Fall. Nga dem ci Cheikh Moudou Moustapha mi njëkk nekk xalifa maam Cheikh Ibra Fall 1930 ba 1950. Kon Fall, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi ñu teew ci bis bu rëy, bis bu màgg, bis bu tedd, nga xam ne bu amutoon, sëñ Moussa Ka ci waxam nee na ku faatu sawara nga jëm. Bis bi danañ waxtaani maam Cheikh Anta, waaye damaa xamul nag nu waxtu wi toll, waaye nan waxtaan rek ba fu nu war a wàccee kàddu gi rek, ñu xam ne foofu la ko Yàlla yemale. Waaye de bis boo xam ne liñ ci mën a wax te lépp di tege ci xam-xam, nga xam ne du nekk asaatirul awwalin, lu bare bari la. Waaye olof yi dañoo wax ne lu du doy loo ca am mu doy, te Sëñ Tuubaa ak waa këram seen njariñ, seen histoire, kenn mënu ko jeexal ci ay secondes yu ndaw, ay minutes. Waaye nag nan wax rek ba fi nu war a yem. Mbokk yi, ba la ñu dugg ci maam Cheikh Anta, mënoo waxtaanee bis bi te waxtaane woo bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di jóge Sénégal ci ñëw ci réew mii. Histoire yoonu murit yaatu na lool, bari, waaye moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci téere bii nga xam ne yor naa ko, day wax ne juróom-ñaari mujiza Yàlla feeñal ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye def ko muy karaama ci man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye wax na feneen moom Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi man Sëriñ Tuubaa bokk na ci karaama yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Daaru Salaam nag di maami sëriñ bii daa waxoon bu baax li am solo, ndax bis ni ki tey mooy bi Sëriñ Tuubaa jeexalee sànceem bi mu signé woon diggante boromam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy histoire bu yaatu. Si Abdou Lahad Mbacke nettali nu ko, di ñetteelu xalifab Serigne Touba 1968 ba mois de juillet 1989. Ba mu gisee ak moom ca Daaru Xuddoos ak la ca xew lu bari la, waaye waxtaan wi lu nuy tënk lay doon, lu nuy résumé. Cheikh Ahmadou Bamba lu mu am fit moo ko may ak jom. Boo jàngee téereem bi tudd Munawwiru Sudur, moom Sëñ Tuubaa day wax ne li ma am tëdd di nelaw mayuma ko. Moo tax lu baax ku la ko yombalal moo la ko xañ. Boo jàngee na joxe daa il xaaj, moom Cheikh Ahmadou Bamba lan la wax moom Sëñ Tuubaa? Baat bi nga xam ne olof yi danañ ko faral di wax, ku bëgg dara da ngay def dara. Mu ne bi xadradil kaddi taksibul mahaali wa man talabahu laa sahara layaali. Yow mi may waxal, ku mu doon tarawmul majda ba noppi su ma tanaamu layla laxat at maxta nafsuka fil maxaal. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku bëgg a jege Yàlla da ngay wattandiku nelaw guddi. Xam nga nelaw mënta ñàkk ci nit, waaye bu guddi gi dee 10 waxtu wala lam toll, li ëpp ci guddi gi nanga ko dundale Yàlla, te bu mu xëyee boo amee soxla, maanaam bu mu feeñ ci da nga doon naafila guddi. Faggute boo nga faggu tamit, maanaam bul fàtte sa cër ci àdduna. Wabtaqi fi ma ataaka laahu daaral aaxira, waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya. Nu jël ci benn exemple bala ñoo dugg ci waxtaan wi, muy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne képp ku sukk jébbalu yoreel nga ko njukkal. Mi ngi gën a jamono 1864, génn àdduna 1943.
Képp ku gane jamono ci Mbàkke, li ëpp moo la jàngal Alquranul Karim. At mi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbàkke, waajur Sëriñ Sidi Muxtaar, at mi mu ganee jamono di 1891, ci la Sëriñ Tuubaa woo kàngami murid yi.
Cheikh Mouhamadou Lamine.
Kàngami murid yi, na leen kenn ku nekk na wax ak bëggam, ma defal la ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne kenn mënta am dara ci Serigne Touba te jaaroo ci moom, wax la muy wax. Borom Daaru Saam wax la muy wax, muy sëñ Massamba Diop Saam. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ wax la muy wax, keneen wax la muy wax. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom, at mi mu war a gane, maanaam at mi mu ganee jamono, ci la waroon a génn àdduna. Loolu la Olof yi di tuddee dooñ suul. At mi mu ganee jamono laa wax, ci la waroon a génn àdduna. Waaye Cheikh Amadou Bamba, juboo gi mu jubóog boroomam moo tax mu ñaan ko mu dund, ndax li ëpp ci njabootam moom moo leen war a jàngal alxuraan, te bu demee keneen du man mission boobu. Moo tax Serigne Touba Xaadimu Rasuul 90 at la waroon a dund ci, maanaam ci kaw suuf. Cheikhul Khadim 90 at laa wax la waroon a dund ci kaw suuf, mi ngi tolleeg lëkkum. Loolu sëñ Moussa Ka di maami sëñ Baara mi moo na ko wax. Moo tax mu ne lakkum mi ne diini lan àppoon dundam nga fi nun, sëñ Bamba wàññi ko jox Abdourahman. Ci Sëriñ Tuubaa rek lan mën a gis. Bala maa tàbbi ci waxtaan wi, ku Yàlla may ay at yu bari nga ne soxla ma yàgg ci àdduna, wàññi ci 15 at jox ko ñett ci waa kër. Ndax Sëriñ Tuubaa 90 at laa wax la waroon a dund moom Sëriñ Tuubaa. Waaw, 90 moins 15, ñaata moo ciy des? Waaw, loolu mooy dunduk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax sëñ Musaa Ka mi nga xam ne mooy wax ci yoon wi daan ne lakku mi ne duni lakku mooy 90, laam fanweer la, kaaf 20, miim 40, boo ko boolee muy 90 at la Cheikh Ahmadou Bamba waroon a am ci kaw suuf si. Mooy mi ngi gën a jamono xaama saraxa, génn àdduna wam sas 1927, te ak dundam nekkoon 95 at moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu xool ci njabootam ñoo xam ne waruñoo yàgg ci àdduna te doona war a taxawal lislaam, mu jël ci 15 at maye ko. Loolu lu doy waar la, loolu kii ma ne la. Serigne Modou Moustapha Mbacké mi njëkk nekk xalifaam 1927 ba 1945 may na ko juróomi at. Serigne Mor Soxna Lo mooy waajuru Serigne Saliou Lo mi nekk Njaareem, may na ko juróomi at moom Serigne Touba. Serigne Massamba Mbacké borom la zan ba Cheikh Ahmadou Bamba may na ko juróomi at. Loolu moo tax Serigne Touba dund lëkku, waaye ak dundam moo nekkoon lëkku. Waaye borom bis bii ñu war a waxtaane, mënoo waxtaane Magalu Daaru Salaam te ñëwaatoo ci Gabon. Bayit yi nga xam ne siiw na, ñun ñëpp ñu mokkal ko, mooy sababu xaybati ya anna Allah araada an anaala minhu jaha wa an akuna shaafihan li qawmi, waaye wa an akuna xaadiman fi daw. Moo tax njëkk nit di wax Sëriñ Tuubaa amul morom, Yàlla mi bind Sëriñ Tuubaa moo bañ Cheikh Ahmadou Bamba am nazir. Moo tax sëñ Musaa Ka miy way ci olof, nga xam ne xam-xamam bépp Yàlla mi ngi ko jox ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, lan la wax? Daan ne leeruk Sëriñ Tuubaa gi moo ma tix tixaan, sama xol di dem ba Poroxaan, man naan ba màndi daal di coroxaan di buusukaay xarnu bi. Loolu lépp mi ngi ko am ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom Sëriñ Musaa Ka. Mu ne li tax ma génn man Serigne Touba, sababu xaybatiya, li tax ma génn Sénégal dem ba gisatul ma man Serigne Touba, mooy ki bind àdduna, bind ñépp, muy suñ borom, moo bëgg ma am jaaxa, mooy ndomb tànk.
Man la nommé, man Cheikh Ahmadou Bamba, pour ma nekk jëwriñi Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Xeetu yenent bi li ëpp seenu jaamu Yàlla matut, man maay ki war a def intervention ëllëg pour ñu dugg àjjana. Nee na lii lenn la ci objectif yi nga xam ne man Cheikhul Khadim moo tax ma génn Sénégal. Waaye li ma wax léegi, moom Cheikhul Khadim mu ne juróom-ñaari muujisa Yàlla feeñal na ko ci Rasulullahi, waaye def ko muy karaama ci man Cheikhul Khadim. Nee na ba ca njëkk, man Serigne Touba, bataille bi nga xam ne moo doxoon sama diggante ak tubaab yi, nee na bi may gañe guerre bi, nee na booba ñëw ma àdduna. Ndax yéen a may dégg? Serigne Touba nee na jàpp gin ma jàpp 1895 indi ma Gabon, nee na ba may am victoire, nee na booba ñëw ma àdduna. Wa fiya sabxun mujisaatun li rasul qad saharat wa qablaha fustu bi suul xalaba bil muxtaari rabbi al ida qabla suhurihi laa ulaaqi man xada. Moo tax victoire bi mu am moom Cheikh Amadou Bamba, nee na bi ma koy am booba man Serigne Touba ñëw ma àdduna, Yàlla jox ma victoire sama diggante ak tubaab bi. Nee na loolu mooy mujisaat bi njëkk ci Rasulullahi, waaye di karaama ci man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Nee na ba ci topp mooy Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci daara. Nee na Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne man Sëñ Touba, nee na kenn du ko jàng ci daara, kenn du ko jàng ci université. Yàlla la soob mu xamal ma ko man Cheikhul Khadim. Allamani laahul halim mimma yashaau min xulum, waaye wa zabba xilli bi kulum munsarifan bi shaqati. Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci daara. Moo tax mu ne xafisuma siina ani dafatiri, waaye fala takun xan xidmati bi fatiri. Lay tax a jariñu tey ak ëllëg nga mucc ci àdduna, boo duggee ci bàmmeel de mun ko rek nakkiir, ëllëg Yàlla may la pale ci digg àjjana, nee na mi ngi ci liggéeyal ma. Inna lasina saaraxoo fi xidmati wa lahumu diyaaru wastal janna. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Nee na Yàlla ma may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci daara. Mooy ñaareelu mujjisa bi ci yenent bi, waaye di karaama ci man Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na ñetteel ba, mbooleem yenent yi la tàmbalee ci Aadama ba ci yent Yàlla Isaa, nee na ñoom ñëpp danañ taxaw, yenent bi dugg seen biir, maanaam dugg ci seen biir di leen puukaréewoo man Sëriñ Tuubaa. Ne leen kan moo am ku mel ni Cheikhul Khadim ci saw xeet? Kenn du tontu. Ba rasulullahi kullal anbiya alayhim wa aska salaati rabbiya. Cheikhul Khadim nee na la tàmbalee ca yéen ci Yàlla Aadam muy mursal yi ak ñen jox secret bi te joxul leen ndigal, nee na ñoom ñëpp Yàlla dana leen dajale, yenente bi dugg seen biir di leen tiitaroo man Cheikhul Khadim la ma tiitaroo. Laaj leen laaj boo xam ne kenn du am tontoom: kan moo am saw xeet ku mel ni Cheikhul Khadim? Nee na bëha bii ma leen wax, Serigne Touba nee na Yàlla maanaam yenente bi moo koy def ci biir yenente yi. La tàmbalee ci Aadama ba ci yent Yàlla Isaa, nee na yenent bi dana leen laaj laaj boo xam ne kenn du am tontoom. Laaj bi mooy ku am ku mel ni saw xeet, ku mel maanaam ku am ku mel ni Serigne Touba saw xeet. Nee na benn prophète du tontu. Nee na bokk na ci mujisaat yi nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci yenent bi, waaye man ci Yàlla la ko, maanaam ci man la ko Yàlla jaarale man Cheikhul Khadim. Moo taxoon mu wax ci xasidaam moom Cheikhul Khadim na sama lépp karaama la, sama lépp miracle la, sama lépp mujisa la. Kulliyati mujizatun taaxarat, waaye wa xayru xayraatin xaadim nee na la day ko du xirat. Loolu mooy ñetteel bi. Ba ca tege moom Cheikhul Khadim nee na képp koo xam ne Yàlla namm na nga war a dem àjjana, nee na sa xol, maanaam sa xol buñ ko xaree di nga ma ci fekk. Xulubu jumlati lasina aflahu, waaye li tawajjaha wa rabbil muslim. Cheikhul Khadim nee na képp koo xam ne Yàlla namm na ci yow texe, Nee na bu nu xaree sa xol di nga fekk Ahmadu ci bo te maanaam di nga fekk Sëriñ Tuubaa ci biir mu toog. Nee na loolu bokk na ci mujisaat yi feeñ ci yenent bi, waaye di karaama ci man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba ca tegee noonu Yàlla bu mag bi muy Iblis. Boo jàngee histoire, bëri na nit ñoo xam ne dem nañ ba am cër ci Yàlla, waaye Iblis moo tax ñu fakkastal. Cheikhul Khadim bindul ci xalimaam ne man mucc naa ci seytaane rek yem ci, waxul lool, wax na ko, waaye daa wax lu ëpp daraja loolu. Nee na saa bu ma jëlee sama xalima di bind man Cheikh Ahmadou Bamba, nee na Iblis day daw ngir ragal sama xalima man Cheikhul Khadim. Iblisu farra zakiya waaye ilaa siwaaya bakiya mu saara xatti naakiya kulla xalurin fadil. Nee na du man, waaye nee na sama xalima ci boppam, nee na man Cheikh Ahmadou Bamba mooy dàq Iblis. Nee na Iblis mii Yàlla ci boppam moo ne ko xaw ma koo yàqal, waaye Serigne Touba bokk ci moom, mënuloo ko dara. Moo tax nee na saa bu ma jàngee alxuraan wala ma jàng xasiida man Cheikh Ahmadou Bamba, nee na Iblis day daw, waaye du yem ci daw, maanaam da maanaam wëqat lay daw. Iza katabtu aw xaraxtu, Xaadim nee na hër wala Iblisu fawran maxa man taxawula. Moom Sëriñ Tuubaa nee na saa bu ma jàngee alxuraan aaya wala benn araf ci alxuraan, nee na Iblis danaan wëqat xam ne man Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi jàng alxuraan. Kon Serigne Touba mucc gi nga xam ne mucc na ko ci seytaane, loolu kenn du ko nattable. Yàlla ci boppam moo ne Iblis xaw ma koy yàqal, waaye Serigne Touba bokk ci. Ba ca des nekk juróom-ñaar, nee na mboolem jinne yi ma bokkul jamono, ñoom ñépp man maa leen doy nekk seen wasila. Moo tax mu ne bii taxallaqu lasina aslamu min jinni xasri duna man lam yuslimu. Moo tax Serigne Touba jamono ji muy dund, mboolem jinne yi mu bokkal jamono kenn képp leen doy di seen sëriñ di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba nee na juróom-ñaar yii ma leen lim, nee na Yàlla du koy def muy su ci Rasulullah yi def ko muy karaama ci man Cheikh Ahmadou Bamba. Mu jóge Sénégal 1895 moom Cheikhul Khadim, comme ni ñu ko xamee. At moomu Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam ne doomam tey mooy Serigne Touba, ci la feeñ jamono di Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Moo tax Yàlla dafa listixaar loo Serigne Touba, ndax Bachir lan lay firi ci arab mooy mbég. Serigne Touba xam na ne tukki bi mu war a am ak tubaab yi aller retour ndam la ciy am, waaye du ci am gàcc. Moo tax Yàlla jox ko njaboot ci at moom mu tudd ko Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye xasida gi nga xam ne ci la ko bind ci at moom, moom Serigne Touba, muy asiru. Boo jàngee Minanu Baaxil Xadiim, day wax na njëkk may génn Sénégal man Serigne Touba, mbooleem lu kilifa ak diine di am ci jàng xam-xam ak tarbiya lépp am naa ko, waaye dafa am lu ma manqué woon man Serigne Touba, loo xam ne jël paaka wala xeej ji ma ko jam moo gën a sedd ci man manqué loola man Serigne Touba. Loolu mooy lan? Mooy maarifa ak kamaal, maanaam xam Yàlla dëgg dëgg, xam am dëgg dëgg yàqin, nga xam ne li ma nekk wóor na ma ne man Serigne Touba du chak. Nee na loolu jaxasug tubaab yi man Serigne Touba moom ko may. Te nee na jaxasug tubaab yi, nee na salabul iman la daan waral, waaye nee na li tax ma am Yàlla, am alquran, am rasulullahi, lu ma duggati mu biir ma aw ma li lenn sikk sàkk. Serigne Touba nee na jaxasoog nasaraan moom ko may. Te nee na jaxasoog ñoom leneen la daan jur man Cheikhul Khadim, waaye sens contraire bi la ma ci Yàlla defal man Cheikhul Khadim. Bokk na ci tamit li tax mu génn Sénégal, wax naa ne wax mënoo waxtaane Daaru Salaam te waxtaane woo tuuti ci Gabon bala ma ñëw ci maam si Anta. Xasidaam gu réy gi ñuy tudde Muqaddimatul Xidma, boo jàngee Minanu Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Bachir, day wax ne bi ko Serigne Touba bindee ba noppi, Yàlla dana ko nangu naa ko benn façon nangu boo xam ne il faut mu ànd ak i naqar. Moo tax xasida googu.
Bokk na ci li tax maanaam Yàlla dogal mu jaxasoo ak tubaab bi, moom Serigne Touba, mu génn Sénégal ñëw fi ci Gabon, muy Muxaddamatul Xidma. Loolu boo jàngee Minanul Baaqil Xadim bu Cheikh Mamadou Bassir dana leer foofa bu baax. Ndax bi ko Serigne Touba bindee, maanaam façon xabul bi ko Yàlla nangu, mësta nangoo lenn lu mel noonu. Moo tax Muxaddamatul Xidma bokk na ci li tabab, bokk na ci sabab bi Serigne Touba génn Sénégal 1895 ñëw fii ci Gabon ba 1902 mu dellu Sénégal moom Cheikh Khadim. Waaye xasida gi nga xam ne ci la, maanaam ci la ko bind ci at moomu, nañ ci taxaw tuuti, muy Asiiru. Moo tax dama ne Asiiru mënoo ko waxtaane te xamoo dara ci histoire yoonu murid, muy Asiiru. Waaw sëñ bi, yow ñu ngi la jàpp nga nekk prisonnier, nga xam ne keneen ku maanaam keneen ku nekkoon leneen leneen lay tal, waaye nu jàpp la mu génn Mbàkke Bari, jaar Jeewal, jaar Kokki, dem Louga, dem Saint-Louis, am fa ñaari fan yu manqué diw diggante bu néew moom Serigne Touba. Menn mbokkum jullitam muy maam Mahamadou Ndiaye Mabéye, nekkoon ci tariixa Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Jamono jooja moo nekkoon imaamu ratib bi. Bi mu yëgee ne jàpp na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu am naqar, donte mënta dem ci tubaab yi, maanaam di nangu Serigne Touba, waaye benn bis mu julli àjjuma ba noppi, jël këyit wu mag weex daal di bind turam, daan ne képp koo xam ne jàpp gi tubaab yi jàpp Serigne Touba am nga ci aw naqar, bindal fii saw tur, ma yóbbu ko kilifa tubaab bi pour ñu bàyyi Cheikh Khadim mu dellu ci njabootam, xam ne li ñu koy tuumaal moom Serigne Touba defu ci dara. Bi wax ji di doxantu ba egg ci Cheikh Ahmadou Bamba, fekk na egg na Ndar ba ñu yóbbu ko résidence surveillée fi ñu koy dalal, muy lu yaatu, dama ko résumé. Serigne Touba woo ko comme ni ko sëñ Moussa ko waxee keroog la woo Mouhamadou Ndiaye Mabéye cimtaa, wan ko asiiru na ko yaa may seere, damay liggéey lee ma del si jéedi yow man xiyaam may ram ahlul bari, moo tax damay ramu ci ahlul bari. Ah waaw sëñ bi, prison, maanaam prisonnier boobu laa wax de, bokkut ak yeneen prisonnier, moom sëñ Tuubaa xam na fi mu jëm. Mu woo ko ñoom ñaar, muy bind asiiru moom Cheikh Ahmadou Bamba, muy mbind mu tooy xipp. Mu ne ko xam naa cofeel gu rëy gi nga am ci man, waaye lan lay dalal sa xel mooy danaa génn Sénégal fekkal la fi, waxuma la faatu waaye socc sax doo ko def. Serigne Touba génn Sénégal 1895, jaar Dakar, fa mu jaar bari na ci résumé bu gàtt, ñëw fi ba am li muy am, am ngërëmal alxuraan. Tàmbali bi rek am ci aw naqar lool, Cheikhul Khadim da kaa woo, xam mbëggeel gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moom, mu woo ko daan na ko sama diggante tubaab bi lu mu yàgg-yàgg du ngeen dégg mukk maanaam ñu siggil ma ndigaale man Serigne Touba. Dafa am lu ma bëgg loo xam ne lu ma mën a am ci diine bu ma toogee Sénégal du ma ko am, lay tax ma am ko rek mooy jaxasoo ak ñoom, moom Cheikhul Khadim. Loolu boo jàngee Irwa bu Cheikh Mamadou Lamine wala nga jàng Minanu Baal Khadim, doomam bind ko Cheikh Mamadou Bassir, li may wax dana ci gën a yaatu bu baax. Serigne Touba assuré ko daana ko damay ànd ak ñoom liggéeyal Yàlla, liggéeyal lislaam, liggéeyal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, danaa la fekkaat Sénégal, waxuma la faatu waaye soj doo ko def. Serigne Touba ñibbi Sénégal 1902, 1903 mu dem Gànnaar, nekk fa ba 1907 mu jëm Thiéyène, 1912 mu jóge Thiéyène dem Njaaréem, ba 1917 at mi mu jënd fi jumaay Njaaréem nekk tey, maanaam ci la Mouhamadou Ndiaye Mabéye doog a génn àdduna. Kooku xam nga ne fa mu jëm xam na ne du lang. Loolu moom moo sabab maanaam Cheikh Ahmadou Bamba bind xasida gii ma tudd ci ñaari bayit, barkeelu ñaari minute ci maam Cheikh Anta doog wàcc kàddu gi. Moo tax Cheikhul Khadim boo jàngee xasida gii ci tàmbali bi rek ci nga xam ne kii fa mu jëm moom li mu bëgg dana ko am, tubaab bi duñ mën ci moom dara, moom Sëñ Tuubaa. Asiiru mahal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Moo tax abraar, maanaam abraar bi nekk ci asiiru bi kenn du ko firee ñu baax, maanaam ahlu badar la Yàlla jox ndigal na leen Sëriñ Tuubaa day sama jaam bu ma gërëm, na ngeen ànd ak moom benn naqar bu mu jógee ci tubaab yi maam dal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ne na bi may génn Sénégal, li tax tiituma, nee na Yàlla, alxuraan ak rasulullahi ak ahlu badar, nee na ñoo ma gunge, te ñoom duñ gunge kenn, maanaam mbiram di des àll. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na asiiru, maa ngi dox, waaye mahal abraari, ànd ak ahlu badar, hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Mu ne masiir yi, dox gi may dox man Cheikh Ahmadou Bamba, mahal axyaar yi, maa ngi ànd ak yenent bi, ànd ak ñi gën ci nit Yàlla yi, lillaahi, jëm ci Yàlla bi nabi. Waaye nee na dox gi may dox man Cheikh Ahmadou Bamba, nee na maa ngi ko def ci barke bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne feek yéen a ngi may gis man Cheikhul Khadim, du ma dox jëm mukk ci lu dul Yàlla. Te loolu mi ngi ko njëkk wax 1881, moom Cheikhul Khadim, bi waajuram génnee àdduna. Maam Mor Anta Sali mi ngi génn àdduna 1881, ñu denc ko deqali muy lu yaatu. Ban ko waxee lañ koy wax àndal ak ñun nga dem ci Lat Joor, lu yaatu la, ñu tënk ko. Ban daanelee seen kàddu, lan la leen tontu moom Sëñ Tuubaa? Rus naa Yàlla dama gis ak malaayika yi may dox jëm ci buur bu dul Yàlla. Ca la bindoon xasidaam bi siiw ga, xaalu li irkan li awaabi salaatini taus jawaisi tuxni kulla ma hiini, fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra wa diin walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjiin. Daan ne anne ufawidu ahwaali liman xajasu an ali anfusihim ajzal masakin aw kayfa yab'asuni hubbul hutaami ila jiwaari man duuru um rawdu shayatin in kuntu saa azanin aw kuntu saa watarin daawtu sal ayni qabla raayi wa siin wa huwa almuhinu allazi laa zay yujisuhu wa huwa almukawinu ma za takwin in zaa tahjilin amrin kaana saa xajalin aw zaa tahjil yabta ila hin. Bi muy jeexal lan la wax? Yaa man yaluumu. Bi muy jeexal lan la wax moom Sëñ Tuubaa? Yaa man yaluumu falaa tuksir waxda xasali islastu min faqdatin dunya bi baxsin. Lii 1881 la ko wax, moo tax 1895 mu waxaat ko: feeg yéen a may gis man Cheikh Ahmadou Bamba, sama tànk du jox mukk jëm ci ku dul Yàlla. Loolu lu mu doon tënk-tënk bu gàtt.
Taalibe yi, neexal leen ko waay.
Loolu lu mu doon tënk-tënk bu gàtt. Doo ko wax ñaari baat ci Maam Cheikh Anta. Wax naa ne
Jox leen ko addi Maam Sëñ Bamba.
Nin bëgg woon, maanaam waxtu wi xat wi moo tax sax ñu résumé waxtaan wi. Waaw, waxataayu waxtu wi moo tax ñu xaw ko yàkkamti, waaye bala ñoo daaneel suñu kàddu, ñu waxtaan ci Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta, turam dëgg moo tudd Cheikh Sidil Muxtaar. Boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na bi ma paree di bind ci tasawuf man Cheikhul Xadim, nee na ngir mi nga xam ne maa ngi pare di ci bind, damay wax importance su li tax ma tàmbalee wax ji ci Maam Cheikh Anta, maanaam ci tur wi laa bëgg waxtaane importance su tur wi mooy Cheikh Sidi El Muxtaar. Moo tax ma tàmbalee propos yi maanaam ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa bi mu koy bind dana maa njëkk ma ci bind man Cheikhul Khadim, fekkoon naa ay saalihiin, ay nit Yàlla ñu bind ci mbind mu yaatu. Comme danoo bari ci àdduna bi, Yàlla baaxal leen, mënta tudd ñoom ñëpp seen tur, waaye mu jël ci ñenn. Moo tax Sëñ Tuubaa war ma ju rëy ji Yàlla def ci moom ak baax. Baax mooy lan? Mooy kenn ku nekk la baax ci moom danga koy nangu. Te loolu day feeñ bu baax ci téere Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Pour wax la importance turu Maam Cheikh Anta, maanaam ki ñu ko tudde, dayo bi mu am ci Yàlla ak Serigne Touba bi mu koy tagg, maanaam matxu bi mu ko tagg moom Cheikh Ahmadou Bamba, nañ déglu bu baax. Ci risme bu kat dafa wax ne wa badu fa tawhiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awwalun takallamun wa zaani taarafun laa tunkiru bayaani wa zaaka lil humumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi saqadin tama. Dan wa saahibul humumi maa taqaddama kalaamuna fii kitaaban nuzima. Daan na lii may bind man Cheikh Khadim nag du man maa njëkk bind ci tasawuf. Njëkk may ñëw ci àdduna man Serigne Touba, fekkoon naa ay saalihiin ñu baax ñu Yàlla gërëm, maanaam ñu bind ci ngirum tasawuf. Waaye man Serigne Touba damaa ñëw seen téere yi gudd gëm guddoon, ma xam ne ndaw ñi danañ tàyyeel ci jàng ko, ma ñëw résumé ko ba kuy jàng téere yooyu maanaam doo ci yokkat, doo ci tàyyeel. Muy Masalikul Jinaan, muy Jawharu Nafis, Muy Tasawudu Siqaar, muy Ummul Barahin, moom la Sëriñ Tuubaa wayat di ko Mawaahibul Quddus, muy Jasbatu Siqaar, muy Nahju Qadaa'il Haaj. Moo tax mu ne wajadtuhu qad nazafa al axbaaru, maanaam ci turu maam Cheikh Anta rek laa bëgg ñëw wax, maanaam ki ko Maam Mor Anta Sali tudde. Moo tax ma tàmbale wax ji ci Masaalikul Jinaan. Mu ne wajadtuhu qad nazafa al axbaaru fiihi dafaatira la asraaru. Xoolal ñim ci jotu ci te seen tur moom Serigne Touba. Imam Ghazali nekkoon mu jaddit, ñëpp xam ko ci maanaam ci toolub lislaam. Nga xam ne boo demee ci téere Serigne Touba bëri na lool lu muy tudd Imam Ghazali. Moo bind téere bi di wax Tibrul Masbu, moo bind téere bi ñuy wax Ihya Ulumuddin, moo bind tamit téere bi ñuy wax Sahabru Iblis. Nekkoon ku yenent bi gërëm, nekkoon ku am worma ci biir diine lislaam, muy Imam Ghazali. Nga xam ne saa boo jàngee Masaalikul Jinaan, saa boo déggee xaala Cheikhul Khadim nee na la ci topp bu laaj ci Imam Ghazali moo ko wax. Laakin iza zakartu qaala bi damir fa raajihun ila qasali shahir wa aysuma sakartu lafsu qultu fa min mahani qawlihim naqaltu wa xayruhu min haulai alqurri. Xaadim nee na usaruhu ismi lahu bi shikri. Mu nekk cheikhina mujaddidil Xasaali wa ibnu xataa illahi sil mahali. Waaye xool bi mu ñëwee ci turandoo maam Cheikh Anta, maanaam façon tagg bi mu ko tagg, moo tax baax gu nekkoon ca moom, maanaam Yàlla def na ko ci maami sëriñ bii di borom Daaru Salaam, nga xam ne moo njëkk a seex ci yoonu murit à l'âge de 17 à 18 ans. Moo tax baatub seex bi nga xam ne miin nañ ko ci yoonu murit, maanaam mi ngi tàmbalee ci maami sëriñ Sidi mii di seexal. Nga xam ne maam Cheikh Anta bu tuddoon neneen, maanaam bu tuddoon Sàmba wala neneen, dañ naan diw sàmbaal nan ko. Waaye moom lañ Sëriñ Tuubaa njëkk may ab dëkk. Boobu 17 at la am, mu wax waajur wu jigéen di sët ci maam Maaram, mu toog fa di ko wéttali, muy soxna Anta Ndiaye, bokk ak moom Serigne Afe ak bokk ak moom ñoom bokkal. Moo tax turandoo maami Serigne Sidi mii di Cheikh Sidi El Muxtaar, ki nga xam ne moom la Maam Mor Anta Sali Mbàkke tudde borom Daaru Gaawaan. Moo tax njariñ ak fit ak jom ak worma ak bañ a tas yaakaar lu nekkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba rek mi ngi ci maanaam borom Daaru Salaam. Loolu la loolu la maanaam loolu la ñu Yàlla cërale. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi ñu koy tàgg, nañ déglu bu baax, dana wa Cheikhina al Kunti sil anwaar la, xawsul waraara, xutbu raxaala, ba noppi di muxtaar. Ñeenti tagg yi mu ko tagg benn bokkute ak morom, muy naaru gànnaar. Kooku la maam Cheikh Anta nekkoon ci saalihina yi, di sëtub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct. Moom la Maam Mor Anta Sali tuddee Cheikh Sidil Muxtaar. Moo tax Serigne Moussa Ka juumut, moo tax mu ne ko yaa njëkk a nekk champion, maanaam lu nit di am ci lu baax, ci teraanga ak valeur ak daraja, nee na ki ki njëkk am ci yoonu murit nee na mooy maam Cheikh Anta. Te Serigne Moussa Ka doo waxi neen, neenam joo dégg mu wax ko rek, maanaam waxi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba bi muy tagg turandoom dane kii may tagg nee na boroomi leer la, Yàlla da ko duy ay leer ba mu fees dell. Nee na saa bu àdduna jaaxlee bokk na ci ñuy def intervention pour ñëpp am jàmm. Nee na ku Yàlla tànn la ci mbindeef yi. Nee na bokk na ci li nga xam ne maanaam li yëngu ci àdduna bi, nee na Cheikh Sidi Mokhtar bokk na ci ñi ko yëngal. Wa Cheikhina al Kunti yi sil anwaar la, xawsul waraa la, xutbu raxaa la, di Muxtaar. Moo tax bis bii di màggalu Daaru Salaam 1902 bi Serigne Touba wàccee Dakar le 11 novembre 1902, le 13 mu dem Saint-Louis pour def consultation. Ndax Serigne Touba bi muy dellu Sénégal, tubaab yi bàyyiwuñ ko définitif, da nga ko bàyyi maanaam pour mu nekk liberté provisoire ci accusation yu rëy yi nga xam ne defoon nañ ko Cheikh Khadim pour bu yëngalaatee ñu jàpp ko ci seeni tuuma. Waaye Serigne Touba moom dara mësta nekk yitteem lu dul alxuraan ak hadiis, comme ni mu ko waxee ci yaa jumlatan qad salasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani. Ba mu demee ba ci biir xasida gi lan la wax? Walastu radiya xayral ilmi wa diini. Kon tubaab bi mbooleem liñ tuumaloon Serigne Touba ay accusation la, mais dara fond wu ci. Mu dem Ndar, dem Louga, dem Sànnoosi, la fay am am fa, mu jaar dugg ci Kajoor, kër Julla Siise, ba dem Daaru Salaam 1902. Keroog maam Cheikh Anta bég na mbég moo xam ne jël na nit bu ko tëral rendik ngir magam ji jóge na ci loxo tubaab bi, maanaam ñëwaat Sénégal moom Sëñ Tuubaa. Moo tax bokk na ci daraja yi ko maanaam Cheikh Khadim defal, dana ko yaag Maam Mor Jaara.
Man mi nga xam ne maay seen mag, man lu ma gën a nekk ci natt yi, Yàlla di ma gën a gërëm. Waaye yéen, lu xéewal yi ma leen jox te lépp ma jox leen ko ci barkeb Rasulullahi, lu ngeen ci gën a noos, maanaam di gën a jege Yàlla. Kooku mooy Serigne Touba. Moo tax Sëñ Musaa Ka ca mbind mu ne lu nit di am ci yoonu murit, kii njëkk am mooy Maam Si Anta. Wax naa leen léegi ci tàmbali bi, bi ko Cheikh Ahmadou Bamba di jox Daaru Salaam, boobu 17 at la am, ndax moom mi ngi gën a jamono 1867 ci Poroxaan. Waaye juróom kenn dootu ko laaj, muy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne boo demee ci xaside gi nga xam ne moom la ko si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul way, wax na ca Maam Mor jamono bi muy dund, maanaam xutba sumaan la wax, daraja ji ko Yàlla takkal. Waaye moom njëkk muy génn adduna, maanaam jébbalu nu ci doomam di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu gën a jamono Poroxaan 1867, fa mu jaar ci jàng ak yooyu yëpp, waxtu yi dam nañu, du fi xaj. Waaye daal nan sant Yàlla bu baax, wax ne moom, maanaam moom Maam Si Anta, wax ne Cheikhul Khadim bi muy génn Sénégal di ñëw, mboolem jullit yi, mboolem murid yi, naqar wu mën a am, nee na bis bi mu ñëwee Daaru Salaam, mbooleem lim am ma génn ko di ko teral, nee na naqar wu amoon ca leer, maanaam nee na bis bii fay na naqar woowa. Moo tax Sëñ Musaa Ka mi nga xam ne day way ci làmmiñu Olof ngir ñëpp déggun arab, mu ne naqar wu am ca at ma Bambay dem géej, bisu Maam Si Anta bii nga xam ne ci ndigalal Sëriñ Tuubaa la ko doon màggal, nee na fay na bis boobu. Maam Si Anta di borom màggal gi moo wax ne moom képp ku màggal Daaru Salaam te màggal na nga war a màggale, nee na booy dem fa nga dëkk, nee na di nga am xayrul maram. Ci lay wàcce kàddu gi. Waaw, lan mooy xayrul maram? Te Daaru Salaam la ko wax moom Maam Si Anta, waaye fa nit mën a nekk ci àdduna bi, muy Gabon gi ñu toog, muy Japon, fu mën a nekk te màggal na nga war a màggale, màggal Cheikhul Khadim, màggal ngir borom Daaru Salaam ak kontaan ci rëcc gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba rëccoon na ko tubaab bi ba ñëw Sénégal 1902. Nee na ko màggal na nga war a màggale, moo xam yaa nga Daaru Salaam, moo xam yaa nga ba foo mën a nekk, nee na la ngay am ca màggal gi mooy xayrul maram. Xayrul maram mooy lan? Mooy li ngay wut ci àdduna ak ëllëg, maanaam li ngay wut ci àdduna ak ëllëg la ca gën, nee na pour nga am ko mooy da ngay màggal Daaru Salaam te màggal na nga war a màggale. Kon yaakaar ne fii doy naa yem. Bëggoon nañoo avancé bu baax, waaye nag waxtu yu jot na te xam naa ne xéewal yi soreetul. Lii kàddu yu ndigal la woon. Ma nit jox ngeen ma addiyee ju bari, waaye man it war teef la ci man.